Allahu akbar, Allahu akbar.
Parce que da nga muñ daraja te nangu dëgg.
Dëgg la.
Watawaasaw bil xaq, watawaasaw bi sabri. Koo xamante ne fu mu fekk lu dara métti. Soxna Aysa, man de awma dara, waaye li ma mën a dimbalee mooy nga muñ.
Ndeysaan.
Bu ko topp. Man mi la koy conseillé ak yow mi nangu conseil bi, suñ borom ne àjjana li ñëm ëllëg. Ab muñkat, nungukatu dëgg, gëm Yàlla te di ko jaam, fonk farataam te doo yeme rek dara. Nee na ñeent yi mooy tax nga mucc ci wala xasri inna insaan dafee xusrin. Bu dul loolu, ku lu muñ du mucc, du ko am. Dañuy wax ni muñ ab jeeg la bu ëmb jur ñetti doom.
Ndeysaan.
Muñ ab jeeg la bu ëmb, day wasin ñetti doom. Boo wax léegi doom bu njëkk bi mooy mujj fi. Looy xëccoo ñëpp, ñun la doo ci jot, nga muñ fii rek suñu borom da nga koy mujjee. Boo fi mujjee nag, ginnaaw ñëpp ko moom te yaa fi des moom ko. Xam nga bu ci des muñ mujj fi ak moom kooku muñ ñetti doom yooyu ngay jur boo muñee, boo muñee. Kon maa nekkati yiw Yàlla yëpp mi ngi ci muñ. Fi ne coonob jaamu Yàlla muñ ko. Xam nga dina law ba fajar jot 4 heures du matin, sedd bi am, ñëpp sàngoo seen mbàjj, bu dee lool la.
Nga jóg.
Ngocc fa bàjj bi. Mbaa nu yor seenum ay sa mën dendal, nga ne ko soxna si xaar ma foofu.
Ndeysaan.
Ah, bu dee lool la. Wala boog nga nekk ci entreprise bi nangam, nga ne ko fa tegg, bu dee lool la. Waaye daal am na lu la waroon mën a empêcher sa diggante sa borom, nga ne ko fa tegg, muñ loola ngir Yàlla.
Ndeysaan.
Muñ coonob jaamu Yàlla dana tax dem àjjana ëllëg, dana tax am ngërëmul suñu borom. Waaye des na beneen, muñ bànneexu mooy Yàlla. Ñaari muñ yooyu du benn. Coonab jaamu Yàlla nga muñ ko, woor ab da si dugg sa saal fekk fa lépp ta nga moom ko nag. Waa xiif ba bëgg a dee, suñ borom ne journée bi bu fi lekk, nga tiim banaana bi di ko xool ne ko bëgguma la, tiim frigidaire bi ne ko bëgguma la, ginaar yi war a sax nga lànk sa biir di jooy pour lan? Muñ naa la ngir Yàlla ba jant bi so. Coonab jaamu Yàlla ngoo.
Te am na àjjana bunt boo xam ne warkat yi rek ñoo fay dugg.
Waaw, woor kese képp muy raw xul war ay xaan, ñaari bunt la sax. Maanaam muñ coonab jaamu Yàlla. Xam nga ne julli mi képp fi ne nii ñi ko tal ko tal. Am na ñoo xam ne seen foo leen fekk dañuy pressé, ay monsieur pressé lañ tudd.
Loolu dëgg de.
Yàlla xam na ko, monsieur pressé ki madame pressé.
Bu yàggee sa julli gi dafa yàgg.
Maa la ko wax, moom taluñu ko sax foofu. Bu diiree nag andi nga problème.
Ci Yàlla.
Taluñu ko, man moom dañuy calculer temps bi.
Ndeysaan.
Booy, est-ce que julli xaj na fi? Ah, parce que dañu war a départ léegi ah.
Loolu dëgg de.
Waaw, dañuy calculer ndax julli xaj na fi mu déet. Parce que dañu war a def.
Ci Yàlla.
Xoolal kooku. Nga ne ko li xew na xew, julli moo xew. Nga muñ la waroon xew te jaamu Yàlla tax. Bu dee ci koor nga muñ ko te Yàlla tax. Bu dee leneen lu mën a doon, xam nga dem ba jekku mooy te jekku ko. Suñ borom tax nga bàyyi ko.
Bàyyi.
Muñ bànneexu mooy Yàlla. Fi ne mooy am na bànneex. Bu dee ñoom sàngara rek ñoomul bànneex ñoom, ndax dañ lay dof la.
Ak ñoom yàmba.
Ñoom yàmbaa ñoom amuñu bànneex boobu moom laa xam lu ci nit di wuti, ndax am na xeetu mooy yoo xam ne moom mën nga ni bii am na cafka ma santi ci benn guu, waaye boo xam ne amul guu, boo noppee dof ngay doon, da ngay saw séeséer.
Dëgg la.
Di saag ko war ta saaga, di taxaw ko war ta taxaw, ku la war ta yeb la, maanaam boobu moom maanaam ak dof la.
Ndeysaan.
Mais xeeti mooy yi nga xam ni da nga ne bii neex na, moo xam lekk lay doon.
Ndeysaan.
Loo moomut, alal ji am na bànneex ndax man koo jëndee leneen. Bu dee mooy gi am na bànneex, am na sax, waaye nga ne li muy neex neex neex, Yàlla tere na ma ko, naa ko muñ.
Macha Allah.
Kon yaari muñ yooyu ëpp ci kaw suuf. Muñ bànneexu jaamu Yàlla, maanaam coonob jaamu Yàlla, ak muñ bànneexu mooy Yàlla. Asabru alal balaa.
Macha Allah.
Bu ko defee nag balaa mooy li wax ne baatu arab la, waaye wolof nattu la koy wax. Ñële tudde ko destin, anglais xamuñu ko tuddee, keneen ko nag na ko tuddee. Waaye lépp loola dal, balaa ngay réagir, seetal jëmmi suñu borom ba noppi. Soo wóoree ne intérêt bi la ci Yàlla yorel moo ëpp bi la nit yorel, bàyyil mu jàll. Maa la ko wax. Am na yoo xam nit ñi mën nañu ko tollal ngir ëllëg. Yonent bi sam kere ba muy wax gaaya Jibril, soo leen reyee bu ëllëgee ñoom duñ dugg ci lislaam, bàyyi leen. Moom dans l'avenir la xooloon.
Wallaay.
Te xañ ne kii daa gis jooni jooni léegi rek. Loolu nag na ko ñëpp jàng. Muñ nattu day tax a dem.
Bu mu mën a doon, sa soxnaa la ko teg, sa jëkkër la ko teg, sa dooma la ko teg, sa baay la ko teg, sa xarit la ko teg, sa ku boo bokkul dara moo la ko teg. Waaye man xam naa ne ginnaaw moom mënu maa yàqal, man naa continuer sama ligne rek ngir jëmi suñu borom.
Macha Allah.
Assis, bu ma ñëwoon tey jii dem sa bureau, nga génn ma ñëw sa patron, yaay patron Assis, mun waa mun ko yor nga ko bon.
Ndeysaan.
Patron bi, ah, saa yi loo xamoo ko, moytu ko de, bis bu lay jekkoo.
Ndeysaan.
Te fekk patron bi yow la wóolu.
Dëgg la de.
Yow loo bokk ak moom si ñoo sa kër. Waat naa ci sëñ Assis li ma la xam naa ko.
Dëgg la de.
Def na ko Masamba, def ko te dara du ci dëgg kat.
Wallaahi.
Sosal laa sosal ba da ngay xësee le patron bi la Assis bon léegi yow sa taabal ji teg ko ko tebee waay. Nga naan waaw lu xew.
Dëgg.
Yu kenn xamul. Xam nga da ngay yem ba nga gis sa bopp, man patron dañ daan waxtaan waxtaanatunu, dañ daan réunion réunion tunu, dañ daan def leen tunu, man lu tax nga def mi moom du la mën a wax li xew, te benn waaye fa jaar yàq ko. Nga dem ba yàgg nga xam ni diw mii moo ko def, nga bàyyeeg Yàlla suñu borom te continuer.
Ndeysaan.
Muñ googu la la wax.
Ndeysaan.
Ak métti dafay am nag.
Ndeysaan.
Inna Allaha ma'a sabirin. Kon soxnaa si defe naa war naa doy.
Waaw, macha Allah.
Waa sabru àll bara. Yàlla na Yàlla defal na jàmm ak tawfiq.
Dañuy daal di ñëwaat rek ndeysaan sëñ bi ci li borom bi di wax rek la nii ne moom dong moo yeyoo tagg boppam ak lépp, muy tabaaraka lazi bi yadihil mulk.
Wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
Voilà, donc mu nekk lu am solo. Donc ku muñ nattu yi ngir Yàlla rek, Yàlla fay la, te fa mu lay fayee sax moom la ñëpp bëgg. Ñuy ziar bu baax sëñ maam Alioune Seck Thiénaba, di ziar sëñ As wëlëre bi moom it bu baax, di ziar kilifa yi ci salle bi bu baax a baax, di wax dañoo am contretemps rek ci li nga xam ne mooy message des internautes. Xam naa ne beneen yoon Abdou Aziz dina ci ñëw. Di ziar bu baax Serigne Mbargu foofa ca États-Unis, moom it dugg na sànq rek ci système participatif bi. Sëñ bi dina la ñaanal bu baax a baax, di wax ni rek képp Soxna Khady Diop la même chose ndeysaan, léegi la ci sëñ bi di wax, moom it dugg na ci système bi.
Soxna si soxna Khady Diop def naa
Di wax ni rek li nii ne képp ku ne bëgg naa Serigne Assane Kane rek lekk nañu sa dërëm, ndax ndeysaan macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, yal na Yàlla defal lépp ci barke yonent bi. Ñu ngi ziar ñëpp. Tey contretemps la ñu am, moo tax message des internautes mënta dugg, te am na solo ndax nee naa sëñ bi tey dugg na, yaatal na ci lu bare, buntu yu bare la ñu ubb. Donc lii lu rëy la sëñ bi, ndax bu nu waxee lii président yi ñëpp dañ ci am wàll. Waxtaan wu yaatu la, waaye dañoo tënk ndax sëñ bi ci suuf ñu ngi koy xaar salle bi noonu. Donc sëñ bi ñaan
Dafa am benn buur bu am doole. Wuute suñ buur yi, xam nga buur yi da ngay yër Sénégal kese, yor say ministre, ku ne yor benn appartement. Bu njëkk da ngay nekk cim réew, yilifaale réew yi la wër.
Ndeysaan.
Yàlla may kooku. Dafa ne Harouna Rachid boobu sax la. Bis dafa woote benn réception. Ñu dara seen conseil yi ñoom, mu invité boo moroomi président yépp ñëw. Député yaa ngi fi, ministre yaa ngi fi, ñu dem ba war a toll ci añ. Ni ñu tege seen taabal yu gudd yooyu, président réew sangam ñëw na, président réew sangam ñëw na, président réew sangam ñëw na, te moo ci ëpp doole.
Ndeysaan.
Bi ñu demee ba war a séddale añ yi, ndeysaan buuyu boppam bi koy servir moom xiir rek ak seen tenue yu rafet yi ñu sol, seen kii yu weex yi.
Ndeysaan.
Xam nga yi bu ñu lekk fop benn affaire bu weex teg ko seen kanam, takki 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 fa seen jël seen kudd yi, seen fourchette yi.
Boobee.
Waaw, mel ni ay bébé. Waa ji ñëw indi bagage yi di tibbalaate di teg. Bi mu tibbee ba si ci buur bi pour wor ma, mu jël palaatam teg ko, fop kaasam teg ci, fop ci bi doon ko kii benn toq laal kolu simis bi.
Ndeysaan.
Fekk tout plan la sol.
Ndeysaan.
Buur bi mer. Mais comment? Qu'est-ce qu'il y a? Ah, gars yi nga xam ne dañ ne woon sew jot place waa ji. Comme dafa sës ci buur bi, kii dafa dof wala lan? En tant que président de la République, sew tay yëpp toog nga taxal bu kolu simisam.
Ndeysaan.
Kaso wala rey.
Ndeysaan.
Buur bi ñàngal. Daal di wuñu si moom sécurité bi, jàpp leen ko. Naka lañ ko tee mu yuuxu. Looy yuuxu? Mu nan ma may ma wax ak moom tuuti. Ñu wax ko. Mu ne kon nañ ma bàyyi, kon ma dem préparé wu te ñëw ngeen rey ma. Ñu ko waxal mu dem dugg ci biir.
Ndeysaan.
Au lieu kon mu jël ca yàpp yaag fur wi yaag bagage ya ca supp kànja ba, fa leen tibb fa booli. Yanu ko daw jëm si coom.
Waaw.
Foo jëm, foo jëm? Mu ne ko naa may rek ma eggali sama servir rek ma pare, lu ko neex mu def ma ko. Ñëw ba tiim buur bi rek yàgg-yàggal supp kànja bi. Ni ko suteet nga xam ni mbaxana maag mbub maag kool gaag taabal ji yëpp àndoon yëpp def supp kànja.
Yëpp ay tax. Waaw.
Coono jàpp ko jàpp suuf nag, ku taqal benn taas ñu war laa rey, nga sottee boolu soos. Bi buur bi ne bëri jóg ni ko yow lu tax nga def lii? Mu ni ko bëgg la rek.
Ndeysaan.
Su ma bëggoon di nga def nii ci biir nit ñi, mu ni ko waaw, ndax boo ma reyoon ci benn taas bi ñëpp la naan nga soxal.
Ndeysaan.
Ma bëgg nga am lu ko mat, ma sot la booli bi, boo ma reyee mu xam ne jar na ko.
Wallaahi ndeysaan, wax na dëgg de.
Waaw, léegi boo ma reyee ci booli bi su dama daal ma la sotti.
Ndeysaan.
Maanaam ñëpp xam ne li ma def war nga maa rey.
Rëy la.
Waaw kay, moo tax dama lay wutal aw lay. Ca la ay bi wàcce wal kaasimin al xays wala afina ani naas wala yuhibbul muhsinin. Suñ borom nee na assis kaasimin al xays wannkati mer yi.
Ndeysaan.
Suñ borom nee na ñooy samay xarit la.
Macha Allah, ndeysaan.
Wal kaasimin al xays wala afina ani naas, ñi nga xam ne bu leen nit ñi tooñee ñu pardonné leen.
Ndeysaan.
Yàlla nee na ñooy samay gaay lañu.
Wallaay ndeysaan.
Wala yuhibbul muhsinin, suñ borom nee na maa bëgg kuy def lu baax, maa bëgg kuy def lu rafet, waaye maa bañ koo xam ne fu mu mere mu feeñ, fu mu jekkoo jekkali te du baale. Suñ borom ne bëgguma kooku. Kon nu tëj émission bi foofu, maa ngi jégalu ñëpp.
Ok, macha Allah, voilà sëñ bi ñaan rek sëñ bi waa Goudiry ñu ngi ziar bu baax a baax, dañuy woote tout le temps waa Goudiry, waa Bambilor, di wax rek message des internautes jàllul, ñu ngi jégalu bu baax a baax, temps bi moo ko matewul, sëñ bi ñaan.
Ñooro dirib jàmbaar lañ de.
Torop.
Ñoom toujours ma jot leen.
Wallaahi wallaahi.
Wàkku ngunu.
Wallaahi, message des internautes.
Ziguinchor, dëkk yooyu.
Fatick ah.
Waa Fatick même Ndar temps yi. Suñu xarit lañu.
Wallaahi ci miin yi.
Waa Touba nag ñëw nañu.
Ñoom ñëpp.
Ba waa Taïf, waa Taïf ah. Ndeysaan ajuma bii ndeysaan, waaw jot naa leen bu baax a baax, waa ñu waa Taïf yi. Yàlla dafa leen tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp suñu xarit lañu. xam nañ bu baax a baax Bambilor, Kër Massar, Ndeysaan, jërëjëf.
Waa Bambey ñëpp rek ñu ngi ziar ñëpp. Sénégal gépp rek bàyyiwuñu kenn.
Rabbana xfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jaay sayyidina Muhammad rasulullah.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf kan, yàlla nga àggale sa sago.
Amiin yaa rabbi.